Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare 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 bare, ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom, feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab, dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog, mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1, ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.
Di sant Yàlla, di julli ci sangu-sang yi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal réew mi Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, doolu ñu sutura. Appel bi ñu yàgg ko fekk teewe ci ay at yu baree bare bare, kenn ku ci nekk nga gis sa bopp, ba ci yéen ñi yor seeni caméra di ci ñëw déwén mu fekk leen ci yenn anam. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama yaay fu mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jóge, di ñaanal sama papa mi nga xamante ne bi moom moo fi des, suñu borom bàyyi ko fi, di gërëm samay mbokk, di gërëm samay mag, di gërëm samay rakk. Mais ngërëm gi duma ci def lenn te duma gërëm sama xarit bi toog, muy Maam Jaara Thiam, ñu koy wax Jojo Gloskin, ànd ak borom këram ñëw. Moom nee naa leen circonstances yi boolewuñu, dafa nekk nit koo xamante ne bii, xam nga àdduna la moo ci jafe reconnaissance, te nit bu reconnaissant la envers moom ay nitam. Tey damay wax que ni du sax bésu wax, mais li may wax rek, ku santul nit doo sant Yàlla. Te li may wax, Adja Fandoy mii ak keneen ak keneen mën na koo seede, Girif mii toog aussi mën na maa seede, parce que ñun ñëpp ay doomi aadama lañu, ñun ñëpp ay nit lañ yoo xamante yu dévoué, yu gëm suñu bopp di liggéey. Mais jëmm ji da cee raw, ndax jigéen la, gëm na boppam, xam na li mu bëgg, xam na fi mu koy defee aussi. Parce que àdduna dafa am loo xamante ne moo am. Tey wax neex na trop, mais ki ngay waxal nga xam ko mooy dàq. Te kii bu ñuy wax ci moom, mën nañoo wax ci moom, parce que lan moo tax dañ koo xam, xam li mu bëgg, xam li muy def, xam ni mu koy defee nag. Moom neewul kenn Yàlla mu lay nuyu te gis ko. Jaara jëmmam ji gisoo leen ko fépp, bu weesoo bitigam bee ngeen gis ko mu nekk ci lu mu nekk. Moom lan lay xaar? Ñaata mu ne la livraison fan, moom loolu lay xaar, ak produit bu baax mu dem jëndal la ko, indil la ko. Thaïlande la jógee, démb la ñëw. Xam nga mënoon naa toog ne damaa sonn, te boobaa kenn du ko wax dara, mais daa ñëw ànd ak borom këram Ndiouga Fall, ñëw toog uniquement ànd ak man ci bés bi. Man awma leneen lu dul bés Seydina Limaamu bi. Ku am leneen mën nga jël, man bés bii laa am, te damay sant nag, def ma leneen lu dul sant. Xale bu ndaw laa, mais damaa gëm sama bopp, gëm sama liggéey, gëm samay ñaanu ay waajur. Appel bi li ñu ci mën a wax mooy li ngeen gis ni cant mënul weesu lu ñu nekk nekk du ko def, mooy ñëpp ñëw ñu toog nekk massivement, toog waxtaan, kaf fooree, tudd tudd baatu Yàlla yi, lekk ba suur, naan ba màndi, nekk ak suñuy am di jàmm, parce que li yombul. Nga wax ñëpp ñëw, ñi nga xam leen, ñi xamoo leen, ku ci nekk yaa ngi toog, te mën nañ fee toog ba heure bu tasee ko. Loolu sant Yàlla la. Man lu may def damay sant sama borom, mais cant bu may sant sama ndey laa koy sante, ndax lii yëpp moom la. Fekkewul de, mais xam naa ne bu ñëwaatoon du ma defar sama toogaay, ndax bu toogoon nee lay toogee di ma xool, ma toogee ni ma toogee. Su ma santee nag ñëpp, damay sant Serigne Ousseynou Laye mi nga xamante ne bi lu ma mën mooma, ndax nit ku amul wéeruwaay da nga yomb ba max. Te Serigne Ousseynou Laye ku ko xamoon ci njàmbaar, ci bëgg lu baax, ci bëgg lu rafet, ah ku ko xool ci loolu ngay nekk, te man ci loolu laa nekk, te du ma ci jug nag. Du ma wax lu ñaaw, du ma ko wax, du ma ko def, te du ma ko digal nit. Man du ma ànd ak sax nonchalant, xalaatuma ko. Man ñi ngi ma gisal nii, gisoo leen fenn, kii sëy la xam, toogaay bi mu toog nii ci la toog. Te nit ñi ma fi fekk si ñëpp ay nit lañ ñoo xamante ne bii vraiment ku ci nekk yaa ngi toog ànd ak respect ak discipline, te loolu kese la ñuy, te loolu kese la nit di sàkku. Bés bi daal awma lu ma ciy wax lu spécial lu dul maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla. Mais mbooloo mi moo bari, yéen ñii daaw ba ngeen ñëwee duggoo leen, ci suuf ngeen toog, du dëgg. Te kenn ku ci nekk bëgg nga ci loo nekk mu yaatu ba ku ne xaj ci. Loolu kese la, à part loolu amul leneen, ndax fii ci Yoff la bokk, xam nga fii mënoo ko génn ci Yoff, man génnu ma.
Man Yoff laa dëkk, sama papa Baye Dame Samb Yoff la dëkk, Mengeen ci taaxu Alaaji Malick. Bu ne woon na ku ne ñibbi, Yoff laay toog. Sama yaay moo dëkk Tëngéej. Man du ma ko dégg sax, dégguma li ma nit ñi di wax. Man an laa gëm ci liggéey bi ma ne ci yoonu siraatal mustaqiim, ci jikko ak jëf, mooy fexe ba ku ma sekkanteel muy sama nawle nga naw ma sama jikko, parce que du ma wax nit lu ñaaw, du ma yóbbante jëw, te du ma toog fu ñu yàqee doomu aadama. Te jikko yooyu la ñuy sàmmee ci jullit. Ñun ñëpp ay jullit lañ, dëgg rek la Yàlla bëgg. Ku ne am nga tarixa, waaye ñun li ñu nekk diine la. Te Seydina Limaamu du ay caaxaan, te caaxaanewuñu ko. Ku bëgg caaxaan mën nga dem xool leneen, ñu caaxaanuñu. Yi fi àdduna nag dafa am te kenn mënu koo bañ. Nit dinañ lekk, dinañ naan, dinañ sol yére, dinañu kaf, dinañu reetaan. Su weesoo loolu amul leneen. Non mais xam nga tey appel nañ ko si jàmm ak salaam. Réew mi jàmm rek moo fi xaj. Fii réewu jàmm la. Ku mu neex nag mën ngaa am lu ne sa xol nga génnee ko, nga wax ko, loolu kenn terew ko, mais lépp nañ koy def ci discipline, ci yar ak teggin, parce que ci loolu lañ ñu xam. Sénégal dëkku dëkku teraanga la. Ñun xaj ñu ci guerre, xaj ñu ci dara, parce que mënuñoo am cinq kër, ñeenti saal, bëgg na dañuy xeex. Bu ñu ko waree tabaxaat, xam nga day metti. Sénégal benn bopp la, nañu toog di waxtaan, kilifa yi comprendre xale yi, parce que jeunes yi dañoo sonn, jeunes yi amuñu ay liggéey. Mais ku ci nekk, jigéen boo ci gis, suba ba ngoon jot mi ngi xool, di xool lu mu am, di xool lu mu def pour ut lu mu amal boppam. Parce que lii ngeen fi gis nii ay caaxaan defu ko, liggéeyee koy def ak gëm sa bopp, am taxawaay. Kii ngeen gis nii mu taxaw, xam nga lu tax ma koy may jël ci moom référence? Parce que dafa gëm boppam. Jigéen da ngay gëm sa bopp, am loo amal sa bopp. Nga PDG neex na ñu la koy wax, mais nga koy jëfee mu ëpp solo. Kuy employé plus de 30 et quelques personnes wala 40 bay jëm 100, ak kooku réew mi war na koo delloo njukkal. Du dañuy sant nit pour loolu de, dañ koy gërëm parce que moom ci loolu la nekk. Mu ngi employé ay doomu jàmbur yoo xamante ne bii ñu ngi xëy di fayeeku, di tedd ci jëmmam ji. Kon kooku lu ko nit mën a waxal da nga naan kaan jërëjëf. Appel la ñu nekk de, mais occasion bu jotee da ngay sant nit, ndax ku santul nit doo sant Yàlla. Yéen presse en ligne bi tamit kenn amul seen fay, parce que da ngeen di bàyyi seen yitte yëpp ngeen ñëwal nit yi, toog suba ba ngoon jot, même du ngeen am lu ngeen neex, mais da ngeen di toog, parce que loolu mooy seen liggéey, loolu la leen Yàlla jagleel. Aussi ñun tamit des fois bu leen di ñaan wala dara du dara, dañuy bëgg rek muy rafet, parce que tey bu wax ñaawee du wax ba peut-être nañ koy jëfee mooy tax. Te ñun ñëpp ay frères lañu, parce que ñun bu weesoo caméra yi bu fayee dañuy kaf, dañuy reetaan, ku ci nekk da ngay wax sa morom lu baax, parce que loolu la ñu xamante ay nit ngeen, am ngeen ay yaay, am ngeen ay papa, ñun tamit pareillement. Te ku ci nekk boo sañoon kenn du wax sa waajur lu ñaaw, ku ci sañoon ci yéen kenn du wax sa yaay lu ñaaw, ku ci sañoon ci yéen kenn du wax sa rakk wala sa mag lu ñaaw. Te man jàmm ak salaam ma sikk ak yéen moom laa sikk ak mboolem ku yeewu ci réew mi, parce que loolu laa xam. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm samay rakk, di gërëm samay mag, di gërëm xale yi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, ñuy ñëw si samay mbir, di ci jàpp, di ci sonn. Du ma lim kenn, mais ku lim da ngay juum. Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax que ni appelu Seydina Limaamu bi ñun ñëpp ñoo ko moom, ndax woote Yàlla la, ku ci ñëw sa bopp nga ñëwal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, wasalaam.
Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ci dimbali doomu aadama yi lu baree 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 bare, ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.